Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci sayidul awalin wa sayidul axirin, sayiduna Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam, jaajëfal sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Noo ngi yëkkati ab nuyoo bu tedd, bu sell, bu ànd ak siyaar ak ñaan, di ko jële ci sunu waajur, sunu kilifa, Sëriñ Mbay Ngiraan moom Sëñ Mor Mbay Cissé, di ko jëme ci mbooloo mi mii nga xam ne ñoo bokk nekk ci jataay bi ñépp, muy góor ñi ak jigéen ñi, ndaw ñi ak mag ñi. Di jël nuyoo boobu ak siyaar boobu di ko teg ci loxol Soxna Anta Dem, moom mi nga xam ne mooy jëwriñi daara ji, di ñaan mu jottalil ko ñépp, di rafetlu bu baax ni ko sëñ Bay waxee, liggéey bii nga xam ne bi mu sosee daara ji ak léegi, soppite gi nga xam ne am na ak jàppale gi nga xam ne mi ngi koy jàppale waajur yi ci njaboot yi. Te loolu muy loo xam ne war na ko, waaye day wax ni nit ki li tax ñu war koy sant mooy ñaare day am koo xam ne day am lu ko war te du ko def. Nee na kon nag ki nga xam ne def na li ko war, warees na koo sant. Te day wax ne Soxna Anta jàng ak jàngale ak xam-xam rekk la doon. Kon nag ndono loolu mu donn, mi ngi koy sàmm di ko dundal. Kon mi ngi koy ñaanal bu baax ci barkeb sangam bi Sëñ Mor Mbay Cissé, suñ borom gën koo dëgëral, gën koo dolli kattan ba yéeneem ci fi mu ko bëgg a àggale ci lii nga xam ne mooy jàng ak jàngale, tam jële ko ca fam ko jële sori lool, ba ci maamam ju tedd ji muy sëñ ma dem mi nga xam ne moom la tudde daara ji, nga xam ne mësta wàcc jàngale lim nekk ci àdduna lépp, ba bind bi mujje jàngale sax nga xam ne defaatut ñaari fan ci àdduna ak at ya la muy bari lépp, ami sët, ami njaboot, teewut ci ay doomam wala ay sëtam la mujje jox bind di leen jàngal. Bind bi sëñ ma dem mujje jàngale ca tasawudu sixaar la nekk, mooy la sëriñ bi waxoon ne: sakartuhu ala firaqiya al isab wa jahlihi kulliyati xayra ihtisab. Sëñ Tuubaa dafa wax ne: sama borom, maa ngi lay sant ndax tàggale nga ma ak isab. Isab nag buñ ko waxee ak xeqaab bokkut. Xeqaab mooy mbugal, isab nag mooy régler, ñuy xool sa jëf ju baax ak ju bon lu ëpp. Sëñ Tuubaa nag dane: sama borom, maa ngi sant naa la bi nga ma tàggalee ak isab, mooy man doo ma seet, doo régler samay mbir, ndax wa jahli kulliyati xayra ihtisab, ak def gi nga def sama lépp muy lu yéwén, li nga def sama lépp muy li gën ci lu nuy régler, ba sama dara luñ ciy xebet wala luñ ciy seet wala lu tax ñu naan la lu tax nga def lii, loola sama borom du ma ko am sama digg ak moom. Bind boobu la sëñ ma dem mujj joxe. Kon nag koo ku mel noonu, jàmbaar ju mel noonu, su fekkee ne dangaa soqi ko ci moom, nga wëlbatiku tudde ko daara ji. Kon sëñ Bay dafa wax ne soxna Maam Anta, lépp loo taxaw dafa mel ne doyut, loo góorgóorlu it ci sonne xam-xam ak liggéeyal xam-xam dafa mel ne doyut, ndax moom siiw na ci rajo yi ak ci télé yépp. Sëñ Bay da ciy wax ne leeru xam-xam gi ci réew mi ci sëñ ma dem la jóge. Moom loolu da moom la gëm, moom lay wax. Te loolu it da cee indi, waxewu ko bànneexam, waaye da ciy indi firnde yu wér, ndax sëñ Abibu rek lay wax ne, sëñ Abibu Mbàkke rek, sëñ Bay day wax ne en 1918 lañ ko jox, en 1919 lañ ko jox sëñ ma dem fii ci Njaaréem. Te sëñ Abibu soo xoolee li mu jàngal kenn xamul nu mu toll. Doomi sëñ Tuubaa yi fii lañ nekkoon ci biir kër gi mu leen di jàngal. Kon nag ku mel noonu bu doonee sa waajur, mooy li gone yi wax léegi ak asatis yi fi nekk, li ñu wax ci xam-xam rek, suñu borom jëf xamu ci góor ak jigéen. Pas-pasu ngëm Yàlla bu amee, man amila saalihan min sakarin aw wunsa wa huwa muminun, dafa mel ne mooy sart bi.
Fala nuhyiyannahu hayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamalu. Suñ boroom dane góor a jëf moo tax lii laa koy fay, jigéen a jëf lii laa koy fay. Suñ boroom nee na loolu amut ci man, ku jëf rek ma fay la. Moo tax sëñ Mbay mii danaay dégg muy wax ne sëriñ bi da daan wax ne ñett ak siwut ci man: su ma doon góor, su ma doon gor, su ma doon géer. Sëñ Tuubaa nee na ñett yi aggut ci moom, ñetti keef yi benn aggut ci moom, ndax loola suñ boroom xamu ko. Kon lim xam mooy ki ko gëm. Bu pas-pasu ngëm Yàlla bi amee nag ba mat, léegi la ca des mooy góor-góorlu. Ni muy fayeeku góor lay fayeeku jigéen. Yaakaar naa borom ngontu lii firi na ko, muy Soxna Jaara. Jarul guddal, ndax fee ñu ko denc tey ci xabroom ba, région de Saloum bépp ba koddaayam day egsiwaale Bawal, région bépp Soxna Jaara moo leen di solal ci lépp nag, ci ay yére, ci takkaay. Te biir fee ñu ko denc ay armeel la woon, ay góor a fa nekkoon tëdd fa yu bari yu jàmbaare woon nag. Doy na ca rek as Sëriñ Saïd Mbakke mi nga xam ne mooy wayjur Cheikh Ahmadou Ndumbe mi nga xam ne ci jàmbaare Sëriñ Tuubaa yi la bokk. Aw góor ñu bari ñu jàmbaare ñu mënoon alxuraan di ko jaamu ñoo tëddoon foofu. Kon ndeke ci biir armeel la nekkoon. Mais ana armeel yi góor ñi raaf nañ. Tey boo fa taxawee da ngay defee ne dañ ko fa indi denc ko fa, te xoolal xabroom bi ni mu taaru ak ni mu gën a jóge. Kon loolu moom Soxna Jaara firi na ne kon ndeke góorgóorlu rek moo am solo, te bañ a yàkkamti, ndax xabroom boobe tëdd na fa lu mat 40 ans yoo xam ne moo fiyee yam, demoon na ba raaf ba xamuñu ko woon. Kon Yàlla ku koy liggéeyal, bul ne man damaa sonn te gisaguma dara, bul yàkkamti. Waaye it danañ ci jànge ne xoolal fa mu gënee àdduna. Ki doon conférence léegi wax na ko ca Fuuta, xoolal fa mu tëdd ci Saalum, mooy distance bi gën a soree ci biir Sénégal. Waaye ndigal rek moo ko yóbbi. Kon ndigal dafa war a jaral nit ki léppam. Kon nag meloy Soxna Jaara yooyu ñu gën koo bàyyi xel bu baax. Soxna Anta, kon noo ngi lay jaajëfal bu baax ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci ndaw ñi, ndax dañoo wax ne ku wane sa ndawi tey ni ñuy mel rek, da nga xam ëllëg say mag nan la ñuy mel. Kon looloo tax Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Cheikhul Khadim daan wax ne nañu njëkkante ci ndaw ñi, ndax ndaw ñi bu ñu baaxee rek lépp baax, waaye sunu yàqoo nag, wal hiyaasu billaahi, kon jamono day gën a yàqu. Te Sëriñ Tuubaa day wax ci Masalikul Jinaan ne waajur wi bi mu amee doomam, xam nga doom du lu nit mën a jënd, du luy jaay ca bitig ba nga dem laaj njëg gi mënee su ko jënd. Doom ay pexe mënu koo may nit. Am na ñoo xam ne nee nañ ci àdduna ba génn fi amuñu doom, ak lu ñu faju faju ak lu ñu ñaan lu ñaan. Kon doom jooju bu la ko suñ borom mayee, dafa am ñaar yu ca war, mooy yor ko ak yar ko. Yor gi nag mi ngi aju ci yaram wi, ci solal ko ak dundal ko ak woddu ko. Waaye yar bi nag dafa concerné mbirum ruu gi, mooy lii leen Soxna Maam Anta di defal ci xale yi. Loolu nag muy wàllug yar googu mooy li am solo, ndax mi ngi mel ne boîte bi, boîte or bi, kees gi mooy yor bi, mooy li ko ëmb. Waaye biir la ni ca biir nag muy wurus wa, loola mooy ruu gi, ndax moom muy yëg ëllëg yowmal xiyaam la muy yëg. Kon waajur yi li ngeen yore baax na naam, muy solal gi, paj mi, toppatoo gi, waaye nag dugal xam-xam bi ak defar nit gi, loola la Soxna Maam Anta di liggéey. Te loolu Sëriñ Tuubaa dafa wax ne boo amee sa doom yóbbu ko ci daara, nee na sëriñ bi daal di koy bindal, moo xam carnet la wala alluwa wala lu mën a doon, mu bindal ko, wax ko ne ko waxal baa, mu wax baa, mu ne ko waxal siin, mu ne siin, mu ne ko waxal miim, mu ne miim. Sun borom day digal malaaka mi ne ko faral turam moom xale bi ci sawara, te far turu yaayam ak turu baayam ci sawara ak turu ki leen di jàngal, te dugal te bind leen seeni tur ci àjjana. Fa aysuma yu basmi li sabi fil maktab yuktabu lahul ali wa li walidayhi wa li man yuallimu Baraatan minan naari fal taalamu. Kon loola ka la koy defal kenn mënu koo fay. Te xam ngeen ne jàngale fardu kifaaya la. Bu ñu waxee fardu kifaaya mooy loo xam ne bu amee ñu ci taxaw, bàkkaar bi day wàcc ñi ci des. Waaye su ci kenn taxawul nag, ñépp dañuy am bàkkaar. Te alxuraan bu ko kenn jàngut, kenn jàngalewu ko, ñéppay am bàkkaar. Kon soxna Maam Anta, liggéey bii muy liggéey, bàkkaar bi ci waroon a daj ñépp, nekk gim ci nekk moo tax mu wàcc ñépp. Loolu kon kenn mënu koo fay. Noo ngi koy jaajëfal bu baax. Soxna Jaara nag mi nga xam ne mooy borom ngontu li, nañu xam ne moom day negut ba màggat door a tàmbulee liggéey, ndax kon lii duñ ko am. 33 at lañ wax ne moom la dund ci àdduna. Waaye it negut ba màggat it door a jàng alxuraan, ndax boo xoolee ci téere yépp wax nañ ne bi muy mokkal alxuraan 10 atam matu. Kon ku am ndaw war nga koo teel a yee, teel koo dugal ci mu jàng alxuraan. Wax nañ ne it keroog bi muy dem ci kër sëñ Mor Anta Sali it alxuraan la def listixaaram. Bi ñu defee nii ñu aada woo nun wolof yi, bu ñuy yóbbu soxna ci kër borom këram dañ koy muur teg ko ci ëtt bi, mag ñi ñëw di ko yab ci yu baax ak di ko dénk. Moom de ba mu tollee foofa ba ñu dénkaanee ba noppi, soxna si daa laaj kaaminu alxuraan ñu jox ko ko. Boobu bu mënutoon alxuraan du ko mën a laaj. Ba mu ko ubbee it mu def listixaaram ca aaye ba mu jot. Aaye boobu mooy ban? Wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Wala maa kaana muhammadun, maa ngi jaawale aaya yi, aba ahadin min rijalikum. Maa kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiin. Xam nga yonent bi ci digganteem ak Saydu bnu Haarisata dañ daa am wax ju ci amoon. Jataay bi taxut ma du luñ mën a nettali ci jataay bi. Ñuy wax ne yonent bi Saydu doomam la. Alxuraan ne yonent bi du bàyyu kenn ci yéen, ndax booba doomam yu góor yépp génn nañ àdduna. Maa kaana Muhammad, aay boobu la soxna Jaara yam, aba ahadin min rijalikum, waaye walakin rasulallahi wa xaatami nabiin. Wa xaatami nabiin googu moo ci ñor soxna Jaara. Mu ne yonent bi moo tëj yonent yi, ab yonent du dikk ci ginnaaw. Soxna Jaara teg baaraamam ca wa xaataman nabiin gi, ne gannaaw yonent bi moo tëj yonent yi, moo ma jaaxal yéen ñi may dénk. Kii suñ borom wax ne moo tëj yonent yi moo ma jaaxal ca fa ma jëm. Waaye kon ma man faa waat ne bu ma demee am fa ab yonent. Moo tax yonent bi mooy xaatimul anbiya yi, waaye sëñ Moussa nee na Sëriñ Tuubaa mooy xaatimul awliya yi. Loolu it bi mu ko waxee waxu ko rek yem ci, waaye daf koo liggéey. Danaa ci nettali benn xissa tëje ko. Mooy keroog bi nga xam ne jamonoy nawet la, mu taw ba tooy xépp, mu war a defal sëñ Mor Anta Sali laax bi mu koy toggal. Mu wër matt jafe ci jamono booba, ndax booba dañ ko daan taxan rek. Xam nga ne booba jaay matt nii sax xewut ba nga mën a am watt mu wow. Bu taw ñëwee soob bala ngaa am matt day jafe. Mu génn mënta fexe ba am matt. Ana nan la soxna Jaara def? Dafa jël gaalam gi nga xam ne moom la def ay yéreem, bu ñu ko doon xool léegi dañ koy misaal ci armoire yi si batan yi kon wala yu importé yi. Moom la def muy mattam keroog ngir toggal ko laax boobu. Waaye li ci gën a yéeme mooy bi mu tollee ci di war a sotti laax bi, sëñ Mor Anta Sali da ko caa nattu, ndax dafa wax ne soxna Jaara de laax bii muy togg duma ko xaar, te su ma waxee ana foo jëm, ma xam ne lu des ci ab yaram la. Su ne ma lu tax xaaroo sama laax bi, ma xam ne kon tegginam matut. Daal di jékki-jékki rek jël fasam takk génn. Soxna si gis ko mu waaj daal di war ci fas wi génn. Soxna si gaawtu rek ne ci laax bi di togg, waxu ko dara. Mu génn dox lu mat 2 kilomètre, daal di wàcc fas wi, yeew ko, yeesal njàppam, lal jullikaayam, julli ñaari rakkaa, toog jublu xibla. Soxna si àggale laax bi, defar ko, defar cafaay li teg ci kaw. Waxtu nawet la, taw na ba tooy, Soxna si dafa jóg génn buntu kër gi rek topp tànk fas wi, ndax bàq bi yombal na topp. Ba dox luy jote kilomètre ak nangam, yam ci sëñ sangam bi, sëñ Mor Anta Sali, mi ngi toog ci benn ron garab, jublu xibla, lal si jaadaam. Soxna si yenni ku laax bi ak cefaay li, daal di ak raxasu mi, jël raxasu mi ñëw dégg ko ne ko: "Balay sa bu ñu xamoon ne da ngay teel a xëy, daañu fexe ba ndékki li gën a teel, danañu fexe ba ndékki li gën a teel, noo ngi koy jéggul." Sëñ moo raxasu, xam naa bu doon léegi de dana doy waar. Daldi dugal loxoom te bu sex, daldi delloo loxoom ci raxasum. Mu ne ko: "Ah, balay sa, ndax lu ñuy nemmiku daa am lu ci nekk, ndékki woo de?" Mu ne ko: "Mbégte fees na sama biir, te dañoo wax ne biir mënta yeb ñaar." Daldi ne ko: "Waaye nag maa ngi ñaan ci sunu boroom ni sànqal si toll." Ba mu yàgg mu ne ko: "Sànqal si sax luñ xeeb la. Suuf si nga doon dox di ñëw ak jéegoy suuf si, suuf si ni mu toll nga jéego ci dox di ñëw, pepp yi ni mu toll nga dox ba ñëw ci man ngir sàkku suñu boroom ak topp sama ndigal ak topp sama bànneex rek tax nga def lii. Maa ngi ñaan ci peppi suuf yi ni mu toll na ko suñ boroom def ay mbindeef yoo xam ne bu ëllëgee danañ topp sa doom, te topp googu bu mu neen de na leen jariñ teraangal adduna ak goon àllaaxira." Moo tax soxna si li mu am dëgg la, ndimbalu suñ boroom dugg na ci, waaye liggéey na ko nag, daf koo liggéey. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax ci melo woowu, melo woowu nga xam ne mooy borom ngont li di soxna Mariama Bousso Jaaratullahi, moom la yoroon. Meloom ci mën a denc secret, meloom ci bëgg lu baax. Sëñ Tuubaa kat ay naafilay guddeem bi mu koy tàmbuli boo bëgg demagul daara, ndax soxna Jaara moo ko ci teel a nàmputal, xamagul sax lu ñuy wax, waaye day génn nekk ci, day génn di nekk ci penc mi wala ci biir jullikaayu soxna si, ni ko Cheikh Amadou Bachir nettalee, di taxaw guddi yépp ngir teel a bëgg a aada woo aada yi nit ñu baax ñi. Ba ak bari na secret yu mu ko daan dencal. Loolu it soxna yi war nañ koo bàyyi xel. Am na bis boo xam ne soxna Jaara dafa yor sëriñ bi jëm ci aw xew, te xam ngeen ne sëriñ bi diirub bi muy nàmp ba li muy fer ci sahir nanguwut kenn yor ko jaar ak moom ci mbedd moo xam ne dañ fay tëgg wala ñuy fecc wala ñuy def dara. Dana fequ fequ goo xam ne dañuy ragal sax ne dana ko wàññi dara. Soxna Jaara nag am xew woo xam ne mënu caa ñàkk a dem, ndax lam seq ak kooka te yu mel noona nga fa. Ne bi mu ñëwee ba ci yoon wi muy xalaat ne man de nu may demee ca xewwee, sëñ Madu Xëyri Jaxate moom sëñam sa laa dégg mu nettali xis sa boobu. Man de nu may def ba dem ca xewwee ak kii ci sama ginnaaw dana ma jaaxal. Ne soxna si jël nee na Sëriñ Tuubaa jël baaraamam bu tedd ba jam ko ko ci ginnaawam, ne ko wàcce ma ci ron ngeer gii te dem ci saw xew ba dëpp. Loola ba tey waxagu kon ndeke secret jigéen ñi faaw nu am secret ci njaboot yi ñuy yor, danañ ci gis lu bari, waaye nag dañ leen di suturaal. Loola it soxna Jaara da cee jaar ak sëriñ bi. Kon soxna Maanta, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la jaajëfal ci liggéey bi ci turu sunu waajur wi di sëñ Mbay Ngiraan moom sëñ Mor Mbay Cissé, ndax moom day wax ne barab bi day naka jekk ay nit ñu baax a fi nekkoon, ay dëkkandoo fi nekkoon, naka jekk kër gi it ci kër yi sëriñ Tuubaa yi la, ndax fii buqaatul mubaaraka pàkkub sëriñ bi la. Waaye nee na nag bi nga fi ñëwee ba sanc fi, loolu lépp dafa yokk, lépp dafa dolleeku ci saaxir, dolleeku ci baatin, ndax gone yi yaa ngi ciy taxaw taxawaay boo xam ne ku waxal Yàlla xam ne li ci war waajur yi dëgg dëgg sax nga dëkk ak ñoom defuñu ko, waaye taxut nga wane ci lenn, ndax xam nga xam nañ ne yow lii li nga ciy liggéey mooy dangaa xam fan nga bokk, xam ñi la meññi, xam ni lii mooy sa ndono, ànd ak nag bëgg goo ko bëgg ba xam nañ ñu baax a baax waajur yi fi nekk, xam nañ ne li war seen diggante gone yi dëgg-dëgg, li leen ci war ci yow sax defuñ ko dëgg-dëgg, waaye teewut liggéey boobu dara sooxewu ci. Kon mi ngi la ciy jaajëfal bu baax, Di ci jaajëfalit ñi nga xam ne ñi ngi la ciy jàppale, di ñaan suñ borom ci darajey sa maam yu tedd yooyu, ci darajey borom ngontu lii di Soxna Jaara ak borom pàkk bii di Cheikh Ahmadul Khadim, sun borom gën laa fe, gën laa bàyyee sam xel, gën laa may ak wér, gën laa taxaw bu baax sahiran wa batinan, wa ma salika ala llahi bi aziz. Kon ngeen baal nu àq. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Soxna Jaara.
Soxna Jaariyatullaahi Buso, Sëriñ Mahmoud Ñang nee na Mariama Bousso la tudd, nu koy woowee Jaaratullaahi.
Lan moo tax ñu koy woowee Jaaratullaahi?
Li ko waral dafa takkoo woon ak jaamu Yàlla ba am darajay Jaaratullaahi, dëkkaale bi Yàlla.
Lan moo di askanam?
Soxna Jaara nag askanam mi ngi bokk ca Tukulóor ya nekkoon Gollare ca Fuuta Toora. Nee nañ sarif la ndax askanam mi ngi dayoo ci Seydina Hasan, doomi Seydina Aliyu karamallahu wajhahu.
Waa fan la gane àddina ak ñaata at la am?
Maam Jaara mi ngi gane àddina ci Gollale 1833, faatoo Poroxaan 1866. Kon boo xoolee ak dundam day toll ci 33 at. Dund gi gàtt na loolu, waaye solo si bari na loolu ak njariñ le cey Soxna Jaara.
Mooy askanu yaayam ak baayam?
Askanam ci wàllu baay, Sëriñ Mama Buso Xawa Mbaay moo jur Soxna Jaaratullaahi, mu jur yaakaari jaam yi Seexuna Ahmadu Bamba. Askanam ci wàllu yaay, Maam Ahmadu Soxna Buso Mbàkke moo jur Maam Xasta Waalo, mu jur Maam Jaara, way jur Xaadim Rasul. Sunu maam Soxna Jaara nee na guddul woon, gàttul woon, dafa xeereeroon.
Ban sëriñ la ko Yàlla booleeloon ak ñaata bant la fa am?
Sëriñ bi ko Yàlla booleeloon mu koy liggéeyal, Maam Mor Anta Sali Mbàkke, Yàlla may nag fa ñeenti bant: Maam Mor Jaara, Sëriñ Habibu ak Soxna Xadi Mbàkke ak Seex Ahmadu Bamba, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Yàlla nanu ko Yàlla fayal, amiin.
Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Soxna Aminta Lo, waxalal ma Soxna Jaara diggam ak ay dëkkandoom.
Soxna Jaara diggam ak ay dëkkandoom, daana leen dimbali, lu mu am jox leen.
Waxtu koor nan la daan def ak ñoom?
Waxtu koor muy seral ndox mu sedd, def ca soow di leen jox.
Waxtu sedd nan la daan def ak ñoom?
Waxtu sedd muy wut matt di jox mag ña ak mbalaani rabal ñu koy sàngoo, teral mag, yaram ndaw, jubóoki dëkkandoom, woyof ci saaxir te di si baatin, tey diisoo ñoom, rafet jëf, laabiir, am ngor, yëg nit, defal yokk, baaxal borom, nangu dogal tamana muñ, di dimbali sonn, kawel ku ñu suufee, di faj xaajo, bëgg ñépp, xeebul kenn te di leen sutura. Jërëjëf Soxna Jaaratullaay, amul morom de.
Jërëjëf ak Soxna Aminta Lo ci lii nga ma reeral ci Soxna Jaara. War na nag bépp jigéen muy roy ci Soxna Jaara.
Jërëjëf Soxna Fanda.
Waa Maam Jaara, waxal ma leen ci sa jikkoy turandoo Soxna Jaara. Soxna Jaara jikkoom bokk na ci saxal jaamu Yàlla ak wéetal ko, di ko santaane. Waa lan la ci Sëriñ Basiiru Mbàkke wax ci Soxna Jaara? Sëriñ Basiiru Mbàkke nee na Soxna Jaara Buso ku baax, ku fegu te am diine, ku bari ay julli ak i sarax, di ku bàyyi boppam ak boroomam ak sëriñam, da doon jàngal ak njabootam, jiital ci lislaam, daana leen nettali jëfi ñu baax ñi fi njëkkoon, daa fanaanee naafila te bu xëyee dem sa liggéey këram. Moom bokk na ci ñi sin borom tagg sa Alquran. Soxna Jaara xaalimatu la woon, afisatu la woon, mursidatu la woon, muuminatu la woon. Bëggal lu baax loolu, mën a muñ, lewet, yaatu, tebe, bari yërmande, am itte, maanu, mën a teral gan. Jërëjëf Soxna Jaara.
Soxna Jaara sa géej gi àdduna mënu ko xaw lintu wal jinno oo fin malakin mënu ko.
Soxna Jaara sa géej gi àdduna mënu ko xaw lintu wal jinno oo fin malakin mënu ko xaw.
Soxna Jaara sa géej gi àdduna mënu ko xaw lintu wal jinno oo fin malakin mënu ko.
Soxna Jaara sa géej gi àdduna mënu ko xaw lintu wal jinno oo fin malakin mënu ko xaw.
Bismillah jéema jóg way fi gën ci lin si ñëwee yu ma jëmmalul boppam Soxna Jaara moo
Jaara. Soxna Jaara sa géej gi àdduna mënu ko xaw lintu wal jinno aw fin malakin mënu ko xaw.
Bismillah jéema jóg way fi gën ci lin si ñëwee yu ma jëmmalul boppam Soxna Jaara moo dee bi dey.
Soxna Jaara sa géej gi àdduna mënu ko xaw lintu wal jinno aw fin malakin mënu ko xaw.
Ba muy del di dife ñaata yaram wa def boobu ndaw Soxna Jaara bu géeyoon kon mi ndeefi tey.
Jaara Soxna Jaara sa géej gi àdduna mënu ko xaw lintu wal jinno aw fin malakin mënu ko xaw.
Waayu nga te way nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox barke.
Waaye yow nga te way nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox barke.
Waayu nga te way nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox barke.
Waaye yow nga te way nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox barke.
Waayu nga te way nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox barke.
Waaye yow nga te way nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox barke.
Boo demoon du xam cuune du nu woon kii nu wóolu doj la doj xajul cim nen Soxna Jaara lan wóolu.
Demoon du xam cuune du nu woon kii nu wóolu ndax doj la doj xajul cim nen Soxna Jaara lan wóolu.
Doj la doj xajul cim nen maam Soxna Jaara lan wóolu.
Doj la doj xajul cim nen maam Soxna Jaara lan wóolu.
Doj la doj xajul cim nen Soxna Jaara lan wóolu.
Doj la doj xajul cim nen Soxna Jaara lan wóolu.
Doj la doj xajul cim nen maam Soxna Jaara lan wóolu.
Doj la doj xajul cim nen Soxna Jaara lan wóolu.
Doj la doj xajul cim.
Jàng leen. Faraxtu iblisa wa jamiha mafasida wa bismillahi rahmani rahim wa bismillahi rahmani rahim. Laasantu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa jamiha masali yuuti maaluhu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujzaa illa ibtigaa wajhi rabbihi al-a'laa wa lasawfa yardaa.
Soxna Jaara, yaa ngi taxañu, yaa ngi rooti, yaa ngi togg, yaa ngi jàngale. Waa mën a wàññi sa naafile yi?
Man kat ñaari bayit di Yàlla wax ci Alxuraan moo ma je xonal.
Ñaar yan?
Wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuudan.
Ak ban?
Kaanu qaliilan min al-layli maa yahjahuuna wa bi asxaari hum yastaxfiruuna.
Aha, looloo tax kay Sëriñ Basiiru Mbàkke nee na, Sëriñ Tuuba nee na, wa min dax bi zaalihiina xiyaamu layli. Jërëjëf Soxna Jaara. Xamal ma ko woon
Jërëjëf soxna Fatou Sylla.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ziyaar baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, ñun nag tey dañoo amoon benn ngont moo xam dafa rëy. Ngont mi ñu ngi ko doon defal Soxna Jaara Buso. Fu ñu ko doon defee fii ci daara Cheikh Mouhamed Deme, àndoon ko ak jàngalekat yu góor yi ak yu jigéen yi ak dongo yi ak waajuru dongo yi. Daara ji nag yaakaar naa 4 at la am, waaye ñi ngi ciy jàngale alxuraan, di ci jàngale xam-xam, di ci jàngale xasida, di ci jàngal ay mag, di ci jàngal ay gone, di jàngal góor, di jàngal jigéen. Ku am 3 at lañ fiy jàngal ba 7 at ba jëm kaw, amul yemukaay, waaye 3 at la tàmbalee. Tout tànk yi ñu suuxal leen ci diine islam, yar leen yarub na Sëñ Tuubaa doon def ca mag ña, ñu def ko ci ndaw ñi. Jafe na lool, waaye ñu ngi ciy góorgóorlu baax. Tey nag liñ taxoon a jóg daara ji, tey li ko taxoon a jóg mi am ngont, ngont moo xam ne ñu ngi koy defal Soxna Jaaratullaahi Buso. Soxna Jaaratullaahi Buso moom ku ne xam na ko, mooy jenn jigéen jiñ naan moo am màggal gi siiw na, waaye mooy royukaay bépp jigéen ca am diine ga, am islam ga, ca teggin ba, yar ba, ca fonk borom këram, fonk ak njabootam. Kooku lañ doon defal bis mi, Soxna Jaaratullaahi. Bis mi nag wax dëgg Yàlla mujjee naa am solo torop, nañ ko yaakaare woon sax kawe na suñu njortu. Li fi xew lépp di ngeen ko gis incha Allahu rabbi, di ngeen ko gis incha Allahu rabbi. Kon daal li sabab moom ñu koy def nag mooy ñu roy, comme àdduna roy mënta ñàkk, ku nekk yaa ngi roy, ñi ngi roy tubaab ba, ñee ngi roy woykat ba, ñee ngi roy kaneen ak kaneen. Ñun nag ñu indi woon Soxna Jaara Buso ndax bisam mooy waaj a ñëw, bëgg jigéen ñi roy ci ak góor ñi sax. Kon la rek moo doon sababu bis muy roy ku ñuy roy Soxna Jaara Buso. Dunu gi gàtt am solo lool, te yaakaar naa li fi génne mën naa jëriñ, donte ñun benn nit sax jariñ nañu ci, moom jaral nañu ko, ndax Soxna Jaara lépp moom la, mooy waajur Xaadim Rasuul. Kon yaakaar naa bis baa ngoog, sox bisu Soxna Jaara la woon. Ñuy ñaan dem ci Poroxaan ci jàmm, deesi ci jàmm. Di leen sant nag yéen waa Mafatihul Bichri, wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na lool ci bis bi ak ci daara ji. Gis nañ ni ngeen di fonke daara ji ci émission yi ñu fiy def ak lu daara yi xew la ngeen couvrir ko. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal télé bi mu dem ba egg fépp, jur ay télé télé ci barke xasida bi ñu ko tudde mooy Mafatihul Bichri. Di leen sant yéen sëñ Góore, sëñ Baara, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, tey feddali suñuy kóllëre ak yéen. Waaw, ñun ñoo doon def sànq thème bi nga xamante ne ni moom lañ doon waxtaanee ci bisub Soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso bi. Thème bi nag defuñu ko lenn lu dul bëgg ñu roy ci, ndax Maam Jaara dafa nekk royukaay. Waxuñu ni nañ ko dégg rek ci nopp yi, dugal ko ci nopp yi rek, génne ko ci nopp yee. Dañoo bëggoon daal kenn ku nekk nga xool la nga xamante ne nii moo la gën a neex ci waxtaan wi, li nga xam ne moo la gënoon a neex ci jikkoy Maam Jaara, nga jël ko parce que yéenee jëfee muy sa jikko. Ñi ngi ciy soññaat suñu bopp, di ci soññ nag bépp jigéen boo xamante ni nii dégg nga kàddu yi, ndaxte waxee wuñu ko lenn lu dul rek ñëpp baax. Comme ni ko soxna Anta waxee, ku nekk yaa ngi roy ci dara. Royukaay yi bari na trop. Bis bu set nga gis ku génne benn woy, nga gis mu génne ca benn fecc wala mu génne ca benn wax, nit ñi commencé di ko tàmm, mag ñi ñëpp di ko waxantoo. Te moo ne am na lu nekk ci suñu wet lu ñu gën a jege, loo xamante ne lépp luy baax làmboo na ko, rawatina ñun jigéen, muy Maam Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso. Kon war nañ koo def royukaay bu baax a baax. Man nag moom Maam Jaara, li ma gën a neex si moom mooy jikko yi nga xamante ni moom la Serigne Bassirou Mbacke wax ci moom. Mu toll ci 99 jikko. Te kenn ku nekk war nga caa jël donte benn, ñaar ba ñett, nga jël ko saxal ko muy sa jikko. Li ma gënoon a neexaat ci moom mooy mën a nëbb gi ma mënoon a nëbb secret, doon lu ñu jafe tey ñun jigéen ñi. Dama gis jotaayu jigéen boo toog, daanaka la ñuy waxtaane mooy man sama borom kër na ma ko def démb, la ma ko wax démb, la ma ko def biig, lañ defante biig. Daanaka loolu rek ngay gën a dégg. Loolu war nañ cee seetaat suñu bopp bu baax a baax, te ñu roy si ku mel ni Maam Mariama Bousso mi nga xamante ne nii dundam nga dafa gàtt lool te am solo. Li ma gën a neexaat ci Maam Jaara itam mooy 33 at la dund ak ñett, te 33 at, ku nekk xam na ni liggéey bu rëy xaju ci. Am na ñoo xamante ni am nañ 33 at tey demaguñ sax kër. Kon nag kon ñun daanaka defuñu dara, te Maam Jaara dund 33 at def daanaka li mu waroon a def lépp. Loolu tam doon na tam li ma gën a neex tam ci moom. Man moom wax dëgg Yàlla, su ma waxee sama xaqulaahi taala, des fois damay nekk si dara sax, sama xel dem ci Jaaratullaahi Mariama Bousso, ma daal di dëppaat ca loola, sama daal di jàjjaat sama bopp ci loola. Wax dëgg Yàlla, ma bëgg kenn ku nekk nga roy si thème bi itam. Li taxoon ñu jox ma ko mooy Am na ay góor Yàlla yu ko man fii, am na borom xam-xam yu fi nekk yu ko man, waaye li taxoon ñu jox ma ko mooy dañoo wax ni nañ ko jox jigéen. Ñu wax ni pour ñu xamal nit ñi ni li Yàlla wax ni jigéen dañ koo sàkkoo mu xam, góor ñu sàkkoo ko ni kon xam, maanaam liñ dig góor ci jàng xam, loolu lañ dig jigéen ci jàng xam. Loolu moo taxoon ñu joxoon ñu thème bi, ñu doon si jéem. Yaakaar naa ni def nañ si li nga xamante ni moo ci ëpp. Li fi nga xam ne nag fi lay gën a taxawlu ba taxawlu fi mooy 33 at yi Soxna Jaara dund. Nañ ci seetluwaat suñu bopp bu baax a baax ñun jigéen ñi. 33 at bariwul de, waaye liggéey bi rëy na lool. Xool leen Seexul Xaddim, xool leen Seexul Xaddim, jëfam ju rëy ji, bisam bu rëy bii, màggalam gu rëy gii, jumaayam ju rëy ji, dëkkam bu rëy bii, te waajuram dundul lu dul 33 at. Kon loolu war nañ cee seetaat suñu bopp bu baax a baax. Maa ngi nettali sànq waxi Imam Ghazali ja, mu ne waaji dafay daw, gaynde di ko dàq, mu tàbbi ci teen, jafandu ci buum, gestu seen jaani ñàngoor ju rëy ca biir buum nga, mu ŋàng gimiñ gi. Nee na mu gestuwaat nes kiis, mu gis ñaari jinax, bu ñuul ak bu weex, bu nekk jàpp si buum bi nga xamante ne nii ci la jàpp. Nes kiis ñu commencé di ko ngereñ, mu gestu yem ci lëmmum lem, mu dugal ca loxoom génne, commencé di mar lem ja. Neexaayu lem ba fàtteloo na ko gaynde gi koy xaar ci biti, ñaani ñàngoor ji koy xaar ci biir teen bi, ñaari jinax sax yi ŋànk buum gi mu jàpp. Imaam Ghazali nee na gaynde ga mooy dee, day dàq doomu aadama te saa yu nekk te dana ko mës a dab, te yàgg-yàgg dana ko dab. Mu ni buum nga mooy dund doomu aadama, mu ni teen ba mooy bàmmeel, yàgg-yàgg doomu aadama dana sa tàbbi. Ginax bu mu ñuul bi ak ginax bu weex ba, nee na bu ñuul ba mooy guddi, bu weex ba mooy bëccëg. Saa yu ñu xëyee di ngarañ sa fan wi te fekk na yëgoo ni ñi ngi jeexal sa fan wi. Nee na lëmmum lem ma nag mooy àdduna, saa boo ci nekkee ba ñam neexitam wii, dootoo xamante dara ci sa dootoo fàttali ko te dara ci sa àllaaxira, te moo ne mi ngi ñëw te day bette. Te Maam Jaara di guddul fan, ku gàttoonu fan la, 33 at mu def fi li mu def. Kon nañu góorgóorluwaat bu baax a baax ñun jigéen ñi. Maa ngi ciy jàjji sama bopp, di ci jàjji bépp jigéen boo xam ne yaa ngi may dégg. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen waa ñi nga xam ne yéenay waa kër Cheikhul Khadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, ku ci nekk di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi siyaare bu baax a baax Serigne Seydi Mokhtar Mbacke, xalif général des Mourides. Yàlla na ko suñu borom may gudd fan ak wér, lépp lu mu yéene liggéeyal Cheikhul Khadim ci xilaafa gi nga xam ne moom la ko suñu borom teg, yéene jum ci am rek, yàlla na ko suñu borom may mu mottali ko, defe ko na mu ko bëggee te ànd kook mbokki taalibe murid yëpp ci barke Cheikhul Khadim. Waaye di nuyu itam bu baax a baax borom dëkk bi di Serigne Mountakha Mbacké mu Serigne Bassirou, di jawriñu yoonu murid, di jawriñu Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Xam ngeen ne ñoo ngi fii ci kër gu mag, kër gu mag di pàkk bu laab, kër gu mag di pàkk bu sell, kër gu mag di barab bi nga xam ne fi la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, doomi soxna Jaariyatullahi Bousso mi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee léegi. Serigne Touba fii la nekkoon ci njaareem, ci kër gu mag, doon fi jaamoo Yàlla ci diiru 15 at. Kër gu mag, ku ne xam ne pàkk la boo xam ne bu bari histoire la, ndax barab bu Cheikhul Khadim nekk di fa jaamu Yàlla 15 at, ñenn ñi sax wax ne 16 la fa def, bariwul ci réew mii di Sénégal wala sax ci àdduna wërngal këpp. Kon fii ñu taxaw tey di kër gu mag, fi la Cheikhul Khadim am yooyu at. Waaye kër gu mag itam ci la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon, doon fi jaamu Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk si ko fi, gane ko ak moom 15 fan, 15 fan yoo xam ne ngën ji mi neef Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi ngi woon fii ci kër gu mag. Ba tey kër gu mag doon pàkk bu laab, bu sell, bu am solo, boo xam ne doy na sëkk rek ci kër gu mag ñu ne Cheikhul Khadim fii la nekk di fi jaamu Yàlla ba wàcc fi wuy ji suñu borom, ñu jël ko yóbbu ko Touba. Loolu rek doy na sëkk ci laab gu kër gu mag laab. Waaye laab gi dafay continuer, kër gu mag doon histoire bu yéeme yéeme ci yoonu murit, ndax li fi xew lépp dafa bari. Juróomeelu xalifa Cheikhul Khadim, Serigne Saliou Mbacké rahmatullahi alayhi, ku ne xam ne fii la gane àdduna ak yeneen ak yeneen. Kii kër gu mag googu fi la Serigne Mouhamad Dem nekkoon, amoon ndigalul Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ngir mu toog fii di jàng ak di jàngale, te xam ne loolu kat mooy li nga xam ne moom la Yàlla suñu borom bi santaane, wax kat: wa maa xalaqtul jinne wal insi illa li ya'buduni. Suñu borom kat daf ñoo sàkk pour ñu jaamu ko, daf ñoo indi ci àdduna ngir ñu jaamu Yàlla, te ku ne xam ne jaamu Yàlla mënee su koo def mukk tànk da ngaa jàng ba xam lan moo la war, ba xam lan moo dox sa digganteeg sa diine, lan moo dox sa digganteeg suñu borom bi nga xam ne moom nga war a jaamu. Ndax kat suñu borom nee na kenn mënu koo jaamu te xamoo ko, Kon nag nañ ko xam jiitu ñu koy jaamu. Kon xam ne Serigne Touba joxoon ndigal Serigne Mouhamad Dem fii ci kër gu mag, mu doon jàng ak di jàngale, di jàngal ak njabootam, di jàngal bépp jullit. Kon ci kër gu mag gii la nekkoon di ko def. Waaye loolu mooy wëy ci barkeb Serigne Mouhamad Dem, ndigal lim am ci Serigne Touba, loolu mooy wëy ba sëtam bii nga xam ne moom mooy Soxna Anta Dem, nekk doom ci Serigne Mor Dem mu Serigne Mouhamad Dem, samp fi daara ci kër gu mag jàkkaarloog jumaa ji, di wëyal liggéey ba nga xam ne Serigne Mouhamad Dem ca la nekkoon, amoon ci ndigal di ko def. Ku ne xam ne bariwut ci ñi nga xam ne ay sët lañ ci kër gi taxawal barab bu mel nii di ko ci def, mu mel ni ci moom lañ ko gisee, mu am solo lool. Kon nag ñi ngi koy sant bu baax a baax a baax ci turu daara ji ji fi jàngale ñëpp, jàngalekat yi yëpp, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci taxawaayam ak tamit liggéeyam bu rafet bu sell bu am solo bi nga xam ne Soxna Anta Dem mi ngi koy def jëmee ko ci wàllum jàng ak jàngale. Ku ne xam ne bis yu mel nii bis la yoo xam ne ku fi teew di nga xam ne liggéey lu baax rek moo am solo. Ndax léegi nii rek ci côté tàkkusaan jëm timis gis ngeen fi ay gone yu wuute yu takk lool, ku ci nekk alxuraan moo ngi sa dënn, xam-xam moo ngi sa dënn, waaye tamit histoire mag ñu baax ñi ñu ngi seen dënn. Mu doon liggéey bu am solo, liggéey bu rafet, liggéey bu yéeme boo xam ne Soxna Anta Dem mi ngi koy def fii ci kër gu mag, ànd ko ak ay nit, ànd ko ak ay rakkam, waaye tamit ci biir loolu ñim ko bokkal di liggéey ñëpp ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Ndax kat lii rek mooy li nga xam ne moo am solo, ndax ñun ñëwuñu ci àdduna bi ngir doxi ji lenn, benn mission rek lañ am ci àdduna bi, te ku ne xam ne mooy jaamu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon ci kàddu mboolem ñi jàngee jàngale ci daara ji, seeni kàddu laay waxee, ñu ngi sant bu baax a baax Soxna Anta ci taxawaay bu am solo boobu itam. Waaye tamit comme ni mu ko waxee léegi itam, télé bi nga xam ne moom mooy Mafatihul Bichri doon télé boo xam ne télé bu am solo la, télé la boo xam ne li ñuy ñaan rek mooy Yàlla na wuyu tur wi, barke borom tur wi, Yàlla na ko suñu borom def tawféex ba ay bànqaasam wéy di law ci àdduna wërngal këpp, ndax lu dul diin ak lislaam ñoru ko. Ba tax na kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan lépp lu ngeen bëgg Yàlla na ko suñu borom defal ci barke Cheikhul Khadim. Ki doon wax nag mooy seen mbokkum taalibe Serigne Cheikh Dem, rakki Soxna Anta Dem, seen ñaari baay yi bokk benn baay. Serigne Afia Dem mooy waajuram, Serigne Afia Dem, Serigne Mouhamed Dem mooy waajuram. Kon ñu ngi taxawlu foofu di sant bu baax a baax mboolem waajur yi nga xam ne wàcc nañ seen i doom ñuy ñëw di jàngale, waaye di sant itam xale yi ci seen yar ak seen teggin ak seen nangu itam ñu def ci ñoom xam-xam, ndax loolu dafa am solo lool. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan bis bii nga xam ne moom lañ dëgmal doon ko waaj muy Poroxaan, di bisub suñu maam Jaaratulaay Buso. Comme ni ngeen ko déggee ci ñu ñu fi jiitu rek, ñu ngi ñaan Yàlla ñu dem ci ak jàmm te ñibbisiwaat ak jàmm, te lépp luñ fa ñaan itam Yàlla nañ ko suñu borom defal ci barke Seexul Xaddim. Di leen wax kullu aamin wa antum bi xayrin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Soxna Jaara jóg way fi nga seewey ñoo ma jommalul boppam. Soxna Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw. Soxna Jaara bu gi Soxna Jaara kon mi newi tey duñu bew. Wayi nga te wayi nga te foro nga te foo nga jelu ma fi des yàllal yow Yàlla jox barke Soxna Jaara.